Loo am pour xelal ma, xelal ma, jàppale ma, parce que sa xel doy na ma. Xam nga ndax la dëddu lépp ci ma toll nii, bàyyi lépp uniquement rek pour liggéey, am lu ma amal sama bopp. Su ma amee mun ko jox sama njaboot mu lew. Si amee man Yàlla dafa def nañ suñu famille dañoo rëy, macha Allah, dañoo yaatu, mais yoruñu. Te gannaaw Yàlla yonte ñoom ñëpp ci man lañu bootu. Sama kër gii bu ñu tëdd woon léegi dama la koy woon lépp. Dañuy tëdd ba tëdd si salle bi, góor ñi si salle bi la ñuy tëdd, jigéen ñi tëdd si beneen néeg bi. Sama néeg la man duma ko bokk ak kenn. Dañuy ñëpp si man la ñu nekk, samay doomu mag, samay rakki yaay, samay ndijaay, ku ñëw ci man ngay ñëw. Dama dem ba fi may wax nii, dama ne man dund bi may dund lan moo ko jarati? Te Ahmed moom mënuma, man damay bégal nit ñi, waaye barke Seydina Muhammad béguma. Bëgg naa bég, mais béguma. Te Ahmed, damaa sëy 13 ans tas, mosuma yenu nabal fay. Samay doom, sama ki ma tasal ëpp ma doole nangu jor samay doom ci moom. Pour ma teg bët samay doom problème la. Aw ma avocat, aw ma lu ma jëlee avocat. Ma toog muñ loo Yàlla. Cheikh Ahmed, lu bon lu ñaaw lu ne dama koy dégg, pourtant man dama ko bon. Fekkewu ma fu ñuy bone te doonu ma bon, te dama bokk ci ñu baax. Dama dem ragal góor. Et pourtant Cheikh Ahmed, am naa lu ma yor, lu ma téye loo xam ne man it téye naa lu rëy de. Mais yàqante bi après quoi? Ma gañe ci lan? Man maa dëddu àdduna boobu yépp, maa bàyyi defante bi, maa bàyyi waxante lu ñaaw, maa bàyyi tongoo, ma fukki si sama géej gi ak sama yéeg bi. Man defuma dara lu dul toog jaay ma. Tey maa ngi nii jaay ma 100 francs, waaye ñu ma doon seetaan 700 et quelques personnes ñoo ma doon seetaan. Jaay ma 100 francs, noonu laa wàccaale, laaj leen, parce que ragal naa sax na damay jaay, ne damay jaay diw wala damay jaay diw, te su ma ko waxee day indi coow, indi problème, mu indiwaat coow, ma jéem a reculer. Gis nga nit ku nekk dafa am koo koy bàyyi, am looy seet. Te Kaliphone Sall taxaw na ma, yàgg na maa taxaw, donte dëkk am na xët-xët bu nu jàpp nitam, waaye tey bu ma demee bay liggéey, c'est grâce à lui. Te mënumaa taxaw ne sama góor la, ma ànd ak moom. Tey may nangu naan tey jii du sama góor, ndax lim may wax wala lim may def, moom moo xaj ci man, waaye man xajuma ci moom. Lu ma mënti wax, moom moo ko sañ, dama koy bàyyi. Li ma dese sama dund gi see amet, li ma rëccu mooy sama démb, waaye sama tey damay jéem a liggéey lu ma amal sama bopp. Xuloowatuma, xeexatuma, ŋaayootuma, rayanteetuma, amatuma sax force bi. Force rayante bi sax mënatuma ko, force xuloo bi mënatuma ko, parce que man fi may wax ak yow nii, parce que Seydina Muhammad, wax ko mu neex, man damaa dee nii di dund di dox. Man dama dee nii di dox, mais man xam naa ne dund ba see amet. Xoolal, léegi laa ko naan, ñaar la woon, benn bi jeex na, bii sànq lañ ma ko jëndalaat. Lii laay naan pour mën a nelaw. Su may lekk problème la, mënumaa lekk. Pourtant defuma fi lu bon, waxuma fi lu bon, mais dama dem ba man maa sonn. Man bu fekkee ma tooñ nit, man rusuma di jéggalu doomu aadama uniquement pour ma nekk ci jàmm ak salaam. Man taluma rayante, taluma defante, ndax man nit ñi dañ may gis si may kaf diree, mais bégguma. Damay béggal ñëpp, mais bégguma. Sa amee famille bi ma am, famille bi ma yor, xamuñu man ci lu may nekk, xamuñu ci lu may yendu, xamuñu ci lu may fanaan. Xam nga lu ñu xam? Lii soxla nañ ko, lii la ñu bëgg, am nañ problème bii. Ma rey sama bopp nag, musuma jaay sama bopp. Bi ma tasee yéeg 6 at, du góor bu ñemee taxaw ne moo ma tiim, ndax man loolu dama ko seexlu. Du man, mais dama yor famille boo xam ne dañ maa yaakaar, ma yor njaboot boo xamante dafa tasaaroo, mënumaa tee sama njaboot, sama njaboot nangu nañ ne sama loxo. Ma yor doom boo xamante ne aw ma ci moom lu ma neex, ma sëy sëy bu rafet dëkk. Loolu natt yi ma Yàlla teg yëpp, ma jàpp ne Yàlla rek moo ñemee teg nattu te du teg jaam lu mu àttanu. Ma nangoo koo tegoo, mais man defuma doomu aadama lu ma dal nag politique moo ko teg. Bi ma demee ba xam ne lu ma dal politique moo ma ko teg, ma jël politique sànni ca xaj, jël géej gi ak yéet di ko jaay. Ma toog jaayuma, pour ma jaay problème la. Ma ciblé ji nekk ci internet bi yëpp pour ma jox leen ñu jënd, ma mën a am lu ma suturloo. Dafa naa la loolu méttiwul.
Du lu metti, reyu ma nit, def ma lu deful, xulóowu maa kenn, jotewu maa kenn, mais Cheikh Ahmed lu ma bëgg, damaa bëgg rek ngir Yàlla jonte ñu jéggal ma te baal ma, te xam ne man damaa sonn, damaa war a dund te dund ma. Gis nga barki démb bi may jaay, benn xale bu góor boo ñëw ba ci bitig bi ñee ko ci direct bi, gis nañ ko di ma daggatal saaga ne daf may rey. Ñu bëri na wool police, kii tudd Ibu te di ñëw foofu mooy jóg di xeexaa xale bu góor bi. Man defuma dara, man même bu kenn jëndul sax ñu ma may jàmm rek. Téléphone mënu ma ko wax lu bon, am na dugg tànk ba ma wax ko ko, ndax taxawu na ma nga mu nekkee benn fan la defal na ma ko lu baax. Te tey ji bëggoon naa xam man lu ma ko def. Loolu mooy sama man problème. Laaj naa ko démb magam bi ma woowee, ma ne ko damaa bëgg nga waxal ma ko lu ma ko def, bëgg naa xam lu ma ko def. Si xamee si du ma ko bon, mais barke Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot, su xaru dagganoon tey ma xaru. Man bu xaru dagganoon, barke yonent Yàlla Muhammad, ma xaru. Ndax nag xajatuma ci réew mi, xajatuma fi. Saa yu ma toogee ba foog ne maa ngi ci jàmm, balaa 10 jours ñu andi ma problème, tegal ma ko lu ma yëgul, lu ma tënnu, te du lu ma def, lu ma wax, lu du jaay rek laay def. Si amee si dañ may woo di ma saaga ay ndey tim Kaliphone, luñ ma yekku 3 fan yi dañ koo fàtte, xamaluñ ma dara. Kaliphone lu ma yekku da koo fàtte, defuma ko, waxuma ko, jotewu moom dara. Mais man maa mujjee dem ba damaa sonn. Parce que Seydina Muhammad, su ma amoon tey ku ma dëkk bu ma mën a dugg dem fa ba Sénégal, barke leeru Alxuraan ma def ko. Ndax Sénégal gii ma dëkk, aw ma fi jàmm, aw ma fi salaam. Boo waxee ñu ne la ak Ousmane Sonko la dal wala nii wala naa. Xëy na Yàlla moo ma sàkkee nii, sàkk ma ak naqar, ma war di naqaru ba keroog may dee. Su ma deewee noppala ko, ñëpp a noppal ko, parce que am na dund bu nit di dund boo xam ne jaratul ngay dund, parce que ba sama dund dafa metti. Man aw ma xarit, man aw ma àndandoo, man daw ma restaurant, man daw ma boîte, man nit doxul ba gis ma, barke Seydina Muhammad. Mais dama dem ba dama ne man tey xaru bu daganoon, barke leeru Alxuraan damay xaru, bu ko daganoon damay xaru. Lii nag laa bëgg a wax, maa ngi lay jéggalu nag ci li ma lay teg nii, du lu ma gënal, du lu ma bëgg, mais man maa dem man ba dama maar, damay dox nii rek mais dama dee. Maa ngi jéggalu nag, mais dama maar, damay dox nii. Démb heure bi may wax yow gis nga ko, daf du ma nelaw. Su ma jógee café laay naan dem sama yoon, du ma lekk, taluma ko, lépp rek bëgg liggéey, concentré sama liggéey, di jéem a kaf kaf lu ak big biglu, mais béguma. Xaw ma lan mooy problème bi. Yoo waxee ñu ne ma chaque jour da ngay jooy, jooy rek laa dese. Man su ma jooylee nu may def? Man rongañ rek laa dese, jooy rek laa dese. Li des nag dama koy bàyyi ci loxo Yàlla, lu Yàlla na ma ci man Yàlla doon gënee. Ñi des nag, Kaliphone Sall lu mu yor lu ne na ko teg ci taabal bi. Neex benn la, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Bu génnee samay taat, samay taat ku ko gis da ngay faatu fa yàllaaw. De menace nag moom laa sonn. Bu amee lu mu yor ci man na ko teg ci ndeyu taabal bi. Neex benn, naqari benn. Neex benn, naqari benn. Lii rek la. Mais man sama lomotif nit yor ko ci kaw réew mi. Neex benn, naqari benn. Lu mu yor na ko teg ci taabal bi. Mu jeex tàkk. Mu am jàmm, ma am jàmm, Sénégalais am jàmm. Mamba rayul weer. Mamba rayul weer. Lu mu metti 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 dama koy surmonter. Damaa bokk nag ci famille bu baax, yor ay doomi jigéen ñuy ma ñu wurus, may daw lu bari, waaye neex benn la, naqari benn la. Lii moom bëggoon naa ko wax. Lu mu am rek na ko teg benn yoon, ndax bu ko tegul tey dina ko teg suba. Bu ko tegul tey teg ko suba, na ko teg benn yoon. Ku ci jot jot ci. Waaw.
Kaliphone Sall, man sa baay Cheikh Ahmed maay wax ak yow, wax ju ma concerné. Xam naa ne amoo yërmande ci nit.
Waaye loo am génneel tegal ci taabul bi. Fouta Tampi lam wax ak yow, bu doon gor nga di nga comprendre, mais doo gor, xamoo àddina. Xamoo àddina. Yéen ñi nga xam ne nag Fouta, xam nga lan la sa luwaas bi ñaata la?
Soo amee man bëggatuma kenn ku may jox.
Non, waxuma dama lay jox, waxuma duma la jox. Question bu simple la laajte: sa luwaas ñaata la? Loolu laa laajte.
Daa war a ñu jënd géej gi.
Non, ñëwaguma ci géej, damaa laajte, danga may tontu.
362 000 la.
Ok, fayal naa la 3 weer. Man may ut suma nit ñu la ko jox. Wàccal live bi, suba ñu jaay géej gi. Jërëjëf. Donc man suba balaa ñuy teew ci live bi, dinaa la yónnee njëgu ñetti luwaas. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a participer ci dimbale ko, damay joxe numéro moom. Képp ku am nga joxe foofu, nga jox ko ko moom, bu dara ñëw ci man. Bu matee baax na, bu matul man maa koy mottali, man Cheikh Ahmed Cissé, te bër du set defuma ko. Bu subaa ñu door a jënd géej gi. Jigéen ju mel nii ci jafe-jafe, Kaliphone Sall nga mun koo xool topp ay live ne kii ngay menacé. Yàlla na dëmm bu disponible ñëw rek lekk la ñu noppale ko. Fouta, baal ma yónnee ma sa ban numéro moo am Orange Money ak Wave, bindal ma ko, ma jox ko suma ay soppe ak ñoo xam ne soppuñ ma waaye dañoo yërëm jigéen. Yaa ngi dégg, ñu jàppale la te Yàlla tax. 1 million laa bëgg ñu dajaleel ko. Fouta Tampi, bu dee yaa ngi may seetaan, dimbale ma, bindal ma sa ñaari numéro yi, ban tur moo ci nekk, ma jox ko suma ay nit ñu yónnee la léegi. Bu matee wax ma ko, bu matul suba maanatu miy jaay àndala buri mottali ko. Su subaa nag jaay géej spécial lay doon. Kaliphone Sall, waroon ngaa rus jigéen ji àndoon ak yow di xeex ak yow fu ne, nekk ci jafe-jafe, nga koy saaga di ko menacé ba muy jooy jooy métti. Man Cheikh Ahmed lii lay def, lii mooy monter suñu classe ak suñu personnalité yi du benn. Ki àndoon ak yow tey moom nga ëlbatiku di ko menacé ba àdduna di jooy di ànd ak moom ci jooyam yi. Man nii laa koy teralee. Luwaas bi man maa koy joxe ak ñi ma bëgg man. Bu subaa ma taal suma live jaayal ko géej. Live du pour xasteeg saaga. Bu ñu la xasee mën nga fay, mais pas pour xasteeg saaga. Fatimata Njaay moo nekk ci kayit yi. Fatimata Njaay, Njaay as in Ndiay, Sénégalais Njaay, d'accord. Numéro am da ngeen di def 77, bindal leen ma 77. Xaaral ma tëj commentaire nga xam ne kenn du yónnee numéro am ku may modérateur yi. Su dul loolu def dafa am ñuy yónnee numéro. Su may modérateur 77 661 62 62, 77 661 62 62. Kon Fouta Ndiaye Tampi, man dinaa la dajaleel 1 million 500 nan tey den koy def nit ñu baax ñi. Su matut ma mottali ko, te bul yéeg si live bi lu mooy nga ne mat na nag. Yéen modérateurs yi dee leen bind, yéen rek yéen a mën a dugal numéro bi. 77 mooy 77 661 6262, 77. Non, du 78 sala, bul bind 78, 77 la. Ëppal nga torop léegi te ma woo Macky dem. 77 ngay bind 78, 77 661 62 62. Loolu mooy 77 661 6262. Loolu benn numéro la. Beneen bi 78 la, 014 07 07. Loolu mooy 78 014 0707. Fati Mata Njaay, Fati Mata Njaay mu nekk ci tur wi. Yéen yónnee leen ko moom directement parce que bëgguma dara jaar ci man ñu naan ëpp na ko matu ko. Man garme laa jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin seti Biraan Jama jàng du ma may nit lu weesu 1 million kon daf ma rëcc.
Yéen jaami Yàlla yi bëgg jigéen, gis situation yu mu nekk, bëgg koo dimbale, yéen ak moom la directement, su ma yoon nekku ci. 1 million 500 yi ma bëgg, bu matee, falilahi alhamdu, bu matul ma mottali ko. Te bu matee ak bu matul ma mottali ko, bu subaa dama koy jaayal géejam gi. Ndax ku lay may dimbale la nga jaay moo ko gën. Te live yi ñi ñuy seetaan ñooy nit ñi. Den ci war di dimbalante, waaye warta nekk taal di xaste ka saaga ba ngoon. Loolu ay ponkal den ko war a bañ, dafa sibu lu xeeboo ngi noonu. Kaliphone Sall nag, àdduna bàyyi neen la ak Yàlla. Comme yow lii nga mën ci nit ñi, koo saagawut ndeyam, tafoo ko, xas nga ko, génnee ngay mbiram. He Fuuta Tampi, kersaa ko jàpp, cigarette nga ko gis mu téye, dépressif moo ko jàpp, nga foto ko mu bokk ci famille bu baax di ko bañ di weddi. Boo amee ay taatam génne ko, amuloo ko, amuloo ko. Te yow karta gën a bon cigarette, kat ay jigéen a gën a bon. Yow poussé naa la ba nga nangu toog sa life ne yow da ngay kat. Kon yow sa jëf ju bon jooju, kuy njaalo den koy rey. Surtout nga am jabar, am ñaari jabar, kuy xesew kee ki nga ki dem bindu ne handicapé la te doonul handicapé. Di dundee RSA, nga dem sëyi këram seen puxus bu ndaw, ponkal bu em ni yow toog ci internet yi di kaan nit ñi te mënoo am kër gu baax, ñàkk jom. Yow nga wane ba wane lal bi ngay kattee sa jabar, génneel sa lal, nga naan non, duma ko def, dafa bëgg ma wane ko. Dangaa amut loo wane. Moo tax poussé naa la nga ne non, man suma kër jabar laa ñëw, moomu ma ko, ça veut dire que dangaa sëy. Internet bi góor gu fi sëy di wax duñ la tontu. Yow kenn yaay benn liveur bu sëy ci kër jigéen. Te jël sa gat, am nga sa kayit, nga dem liggéey ba pare nga door a régler neneen. May ñu suñ jàmm. Fuuta maam duggoon nga si rox mu téegal la. Nga ñëw ci busa waxul la dara. Fuuta Tampi nga ne di nga ko toroxal, àdduna duñ ko nangu. Patriote yi mu tooñoon ñëpp a ko yërëm. Am na patriote bu mag bu ma bind message léegi, bugguma tudd turam ndax xaw ma ndax dina ko neexam du ko neex. Mais moom daf ne seex bi, femme bi dama koo yërëm. Billaahi, patriote mag la, xam na boppam. Man nante la, kenn du bind ma naan diwee bind message. Patriote yépp a ko baal ndax xam ne ne bañ Ousmane Sonko taxutoon mu dëkk bu métti ak ay kilifa yu ñàkk fayda di ko gis muy wax li muy wax, ñu aaye ko, di ko ci may xaalis mu yaakaar ko. Ñàkk doxul jàmm comme ni doole doxul jàmm. Erreur la nag, du ma ko rafetal, du ma fi teg Fatoumata Ndiaye di ko sang ba rafetal ko, ndax alxaq alxaqul yuqaalu, dëgg moom wax ko rek, loolu du baax. Sonko defu ko, waxu ko, wallahi lii mooy dëgg. Waaye tuub na, jéggalu na te du ko defati. Patriote yëpp den koo baal. Bu subaa nga xam ne patriote mën a jënd géej. E yéen ñi amul, toog leen joxe seen numéro, ñu jox leen géej gi nice, ngeen koy dundee suba. Kenn ku yéeg jënd géej bu subaa nag, ku mënta jënd géej bul yéeg. Live bi du pour waxtaan ay yaa fi ne ak sànce nga, soxlawuma loolu. Su may sànce, yéen xam ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen li ma sànce, yéen xam ngeen na sànce na. Waxuma fi waxi sànce. Suba damay jaay géej, mu toog ci place bi di bind ay commande. Bu nit jëndee amut kum ko jox, man am naa kuñ koy jox, ñu joxe ko, ñu jënd géej gi. Dama bëgg ñu battre record bi. Wan Kaliphone na ko yëfi doomaraam yi ngay def ni safuñu. E Rox, da ngay ñëw suba, yow da ngay jënd géej. Team Rox, da ngeen di jënd géej gi. E yéen nante, yéen ñëppay jënd. Ku am 10 000 jëndal, ku am 1000 francs jëndal, ñaanut saraxuut. Suñ jëndee géej gi, man dama leen di jox challenge. Ah, ceebu géej gi laa bëgg ngeen tuddee Kaliphone. Géej gi dama bëgg ngeen togg si ceeb, ma di leen jël ci live, ngeen may wan seen ceebu géej. Billaahi wallaahi tallaahi, ku gën a neex la ceebu géej ci lu nit ñi gis, ma may la 1 million. Man du ma mayee 75 000, dama am 1 million ceebu géej samedi bi ñëw. Xam nga suba àjjuma la, dañuy jënd géej gi, livraison mën na yéex, mais samedi prochain ceebu géej international ñu tuddee ko Kaliphone Sall. Kon ceebu géej bu ko gën tuddee di ceebu géej, Kaliphone laa bëgg ñu tuddee ko ceebu Kaliphone. Ku gagné 1 million franc ngay am ci saase, balaa ngay wàcc live bi leen la koy dugalal. 1 million, xam ngeen mooy ñaata? 1700 dollars, 1500 euros. Ku nekk France valable nga, ku nekk Italie valable nga, ku nekk Gambia, xam nga ñaata ngay win? 100,000, 110,000 dollars. Gambia ñëpp la. Yéen togg leen seen ceebu géej gi rek, ma jël leen. Kuñ ne yaa gañe, ma jox la ko fa ma toog. Ndax kiy liggéey di am àndalaa bori di jaay bokkut ak dulkat buy joxe 75 000. Man da ngeen di togg lekk ba pare, ma may leen 1 million, motiver leen.
Kon samedi bii ñëw, ma jox leen date bi, may leen ma nii ma dugg ci calendrier, génneel leen date bi. Ceebu Kaliphone, ki mën a ki jéem bokkuñu. Kon samedi le 26 bi ma waroon a laay fal ma koy so fomm naa ko. Ceebu Kaliphone lay doon. Jeeg bu mënti doon ci àdduna nag, ku gagné 1 million bi, am na loo koy defee. Géej gi Fuuta Njaay tampi bi laa bëgg ñu toggee ko ceebu Kaliphone. Du dangaa mën a yabaate topp nit ki naan ko ay li ma la xamal. Maa koy may xaalis mu fay luwaayam, ma indi ko teg ko, jaayal ko géejam, tegaat 1 million, ñu togg géej gi tuddee la ko yow. Xam nga internet nii lay demee, da ngay defante nii te doo saaga. Maanaam esprit yi nga mënta xalaat te ñëpp a ngi bëgg. Xoolal suba ñëppay jënd. Bu ñu yeggee ci ceeb bi, jéeg ñëppay togg, mu doon live bu neex, amul saaga ndey, amul ñëpp ndey. Ma pare may 1 million, nit ñi kafee dem. Dama mën mokkal maîtrise. Nante yi Cheikh Ahmed Cissé la woon, mu amoon mbégte lool teew fii. Baal ma, taalal ma li kaay, taalal ma lii. Mu amoon mbégte lool teew fii. Ma bëgg yéen ñépp nag ngeen waajal suba 19h heure Sénégal, mooy 3h heure New York. Ci la ñuy jaay géej gi wan Kaliphone Sall na ko oh, jigéen kenn du ko toroxal, jigéen den koy jàppale, jigéen des koy dimbali. Yéen a ngi dégg? Waaw, noonu la kaa bi demee. Loolu leen koy wan suba, den ko koy wan ba mu yëg ko, xam ko nag. Waaw, daf koy yëg, daf ko war a xam. Ma mayaat leen liberté provisoire, ñu ngay dem. Live bi jeex na ba suba. Ma fàttali leen numéro Fouta Ndiaye Tampi, 1 million 500 yi. Dama bëgg yéen ñi fonk jigéen. Aminata Dramé ndeysaan moo am taalibe 50 000 la yónnee. Aminata Dramé moom yónnee gum na 50 000.